Mu yombal la leen ko, dem toogi ji Maroc ne liggéey leen. Ñu liggéey, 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 amuñu lu ñu liggéey. Ñu ne xaaral ñu ñëw ci ay xuloo ak ay dàggasante. Sénégalais xaaruñu leen foofu ak i xuppaate, ay ku wax li toog ci télé bi nga dem ci kaso bi. Loolu da leen di wane nekk encore une fois Sénégal du réew. Ousmane Sonko, ñu ngi doon xaar mu jël discours devant tous les Sénégalais ak ñi fa nekkoon di ko suivre, mu ne leen créé nañ tant d'emploi bi ñu toogee ba léegi. Nit ñi tàcc ko. Ñu ngi doon xaar mu ni wàññi nañu ceeb ak dëwlin ak suukar bi ñu toogee ba léegi. Nit ñi tàcc ko. Mais ñëw foofu di leen wax ne que ñi fi nekkoon sàcc nañu xaalisu réew mi, ba yowmal xiyaam dañuy continuer di fay. Loolu kon da leen di wan ne que ñoom duñ def dara ci réew. Wax ju bari dalati ci kay ay magistrature, foog ñu changer magistrat yi andi ñi, c'est-à-dire dañ bëgg teg ay nit yoo xam ne dañ leen di sant tëjal ma kii rek ñu tëj. Est-ce que loolu mooy changement? Dem bay xalaat ne pour Sénégal gi dox, tuxkatu póoni faaw ñu dagg leen dara, naankatu sàngara yi faaw ñu dagg leen dara, yéen ñii di envoyé sax Wave faaw ñu dagg leen dara. Ma ne ko xanaa dafa fàtte caga ji? Caga ji xanaa ñoom it dinañ fay. Xam nga ne lii mooy gàcce. Senghor ba président Abdou Macky Sall, amul président bu mës a taxaw yaakaar luy doxal réew mi ci askan bi, parce que askan bi ñu ngi dund coono, parce que bés boo fayee courant, état da si am TVA, mu ngi siy jël. Bés boo fayee ndox, état mu ngi siy am TVA, mu ngi siy jël. Même mbalit ay ñii mënuñu, ñii mënuñu. Moo tax di ngeen dóor seen loxo ci ëkk, parce que lu toll ni un premier ministre du Sénégal joxe rassemblement, ñépp doon xaar ni que kii de bu ñëwee dina fi wax lu am solo, mooy ndaw ñi nekk bitim réew yépp ñibbisi leen, seen Bamba maase na. Mooy ndaw yi doon jël gaal gi nar a dem, toog leen, seen Bamba maase na. Mooy borom cag-cag yi, sànni leen seen cag-cag, seen Bamba maase na. Waaye ñëw foofu di leen wax ay waxu kasaw kasaw, naan muñ leen. Lu ngeen di muñ? Lan ngeen di muñ? Ñoom Baara Njaay ñëw foofu di fecc, c'est parce que seen frigo fees na dell ak yàpp, yor seeni passeport diplomatique, fu ñu bëgg a dem ci àdduna bi dem. Yéen ngeen dundu galère. Ñi fa nekkoon keroog ñépp ku si ñibbi, am na ñu si bëri jaaruñ si reer. Ñii jóge Kaffrine, ñii jóge Saint-Louis, ñii jóge Fuuta, ñii jóge Richard-Toll, ñii jóge Tamba. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Pour ñëw déglu benn discours. Mais mënoon na toog def live biir këramam. Mu ngi natt dooleem, parce que dañ ko ne élection 2029 doo bokk. Mais dañ ko bëgg wax ni que encore une fois, Ousmane Sonko, nombre de personnes yi nga amoon keroog, Abdoulaye Wade président bu njëkk ba, demal nga xool archive, bu woote woon Mermoz ci seen siège ba da doon fees ba Patte d'Oie, embouteillage. Te ba ko Sénégalais bëggee yëkkati, dañ ko fi yëkkati. Président Macky Sall ba muy def campagne ak yi kenn xamut, bu rombee Kaffrine, romb Tamba, romb Fuuta, ay junni nit. Mais ba élection jotee dañ ko ne déedéet, doy na. Donc du yow yaay ñëw dajale ay xar, ay ginaar, ay béy, nga yaakaar ne loolu day tax nga toog au pouvoir. Nit ñi doyal nañu sëkk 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 ci yow. Barki Rasulillah, dama rus ba ma déggee discours yi. Déglu leen lii, dama rus, déglu leen lii.
Zéro. Ku fi ñëwati saaga koo xam ne kilifa la, baayu jàmbur la, doomu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, jabaru jàmbur la, nga ñëw toog naan sa café wax ko lu dul noonu, justice dafa war a def li mu war a def. Waaye ñii nekk ci justice dañ ko wëlbati contre nous. Xam ngeen ni ñu ko wëlbatee contre nous? Bu nit taxawee wax naka su dul noonu ci Ousmane Sonko, kenn du yëngatu. Ba njabootu Ousmane Sonko mer tontu, ñu gaawantu dem jàpp leen, doog a profité jàpp ñi ci des. Seen stratégie yëpp mooy dem ba yéen ñii ñëpp Ngeen ne jaratul défendre Ousmane Sonko parce que ku wax ñu jàpp la, te ku saaga Ousmane Sonko duñ ko jàpp. Ñun xam nañu, duñu ay xale, xam nañu seeni pexe. Mais pour autant, bu leen cédé, parce que ñun xamuñu loolu. Ñun dañoo ñëw ci politique.
Man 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 rek mu ne ay nit di défendre Ousmane Sonko, waxoo ay nit di défendre Sénégal. Man dama yaakaaroon da nga ne ay nit yuy défendre Sénégal wala ay nit yuy défendre République, mais ay nit yuy défendre Ousmane Sonko di bàqu. Non, man ñi la topp dañ ma jaaxal, lan moo tax ñu topp la? Man dama jàpp ne ku ànd ak sa conscience tranquille, Ousmane Sonko munu la woo jox la sax million ne ñëwal nga dem. Non, c'est très sérieux. Ñu déglu fii.
Ñu opposition, lan moo fi opposition? Ñi war a opposé wu yëpp daw nañu génn réew mi. Démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga diiti ci comme réew, tey ñeme woo taxaw ci biir réew mi, nekk fële def ay vocal di ko envoyé. Bu amee fit day def niñ doon def. Ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu, dañoo toog ci réew mi jàkkaarloo ak moom. Sénégal réewu teranga la, na ñibbisi. Dëkkul Maroc, fii la dëkk Mermoz, na ñibbisi. Waa Fatick namm nañ ko, waa Sénégal namm nañ ko. Na takk fitam ñibbisi, moo gën taxaw naan ay le régime a déçu les Sénégalais. La seule personne qui a déçu les Sénégalais, qui est à la tête d'un système de prévarication, de corruption, de détournement de deniers publics, d'association de malfaiteurs, la seule personne qui a déçu et qui a trahi le peuple sénégalais, ma nga Maroc toog. Kon ñun amuñu opposition, ay saagakat la ñu jël.
Amuñu opposition. Chroniqueur bu wax ngeen tëj. Waxuma la opposition de bu yëngal, chroniqueur rek toog télé rek ne lii du yoon, ngeen jàpp tëj. Tey da ngeen a jommi, ngeen bëgg pousser président Macky Sall mu ñibbi si réew mi. Bu ko defee du ngeen liggéey dara. Après ngeen def point de presse ne bu ngeen gisee liggéeyu leen, président Macky Sall moo nekk si dëkk bi di yëngal. Lu ngeen gas mu suul. Du leen ko am may, du ngeen ko am de. Di ngeen liggéey de, liggéey moom di ngeen liggéey, liggéey di ngeen liggéey de. Yéen ñu jox leen kër, peintural leen ko, defal leen si douche, defal leen néeg, def si lal, lalal leen ko, ñëw leen tëdd, mënu leen tëdd. Yéenay problème. Non, lii gàcce la, lii gàcce la. Yow nga waroon toog téye sa micro ne alhamdulilahi rabbil alamin, yéex ngeen ñu fal, parce que bi ngeen ñu falee ba léegi, xool leen fu ñu yóbbu réew mi si benn 2 ans. Xoola changement bi ñu fi def. Dem leen Fatick, dem leen Thiès, dem leen Ndar, dem leen Casamance si 2 ans. Mais yooyu yëpp waxoo ko fi, naan amuñu opposant, ñibbi si leen ci réew mi. Ay waxu yi daanu si saret. Même boo faralee Ousmane Sonko, barki yonent bi, war nga xam ne discours bi discours enfantin la. Lii du discours. En tant que nga ne homme d'état nga, sénégalais yi di la xaar ci priorité nga liggéey réew mi, nga toog fi naan ñibbisi leen ci réew mi. Léegi président Macky Sall bu ñibbisi woon ci réew mi, day dem permanence APR, di dem Pikine, di dem Thiaroye, gendarme yi di ko bloqué, ñuy door lacrymogène, ñu ne woy train nañ ñu gouverner. Foofu ngeen di mujj. Mu dem toog fee ca Maroc, di dem Amérique, di dem Dubaï, di dem Angleterre, di doxal. Yéen mënu leen bouger mètre. Ngeen ñëw di tànqal nit ñi, di sonal nit ñi, ay mbaboor ak ay kenn xamut. Xam ngeen ne président Macky Sall bu ñëwaatoon suba, élection am, midi pile mu dóor leen, midi pile, midi zéro minute. Honte à vous. Rusloo ngeen jeunesse Sénégal. Ñii dee woon tey pour ngeen toog, bu ñu dekki woon ñu ne lii moo fi ne, dinañ leen ne jarul leen sax yëkkati xeer sànni, waxuma la faat bakkan. Nit bu doon joxe bakkanam, da doon joxe bakkanam parce que sama yaay sonn na, sama papa sonn na, xaaral ma xeex pour li fi nekkoon jóge fi, pour sama papa bu xëyee di ndékki, di añ, di reer, pour samay raq bu nu feebaree di faju.
Pour sunu waa gox di dund ajana. Waaye kaay ma dee pour moom mu falu, njabootam falu, papam xappi, yaayam xappi, mboqam xappi, man ma continuer di torox. Loolooy gàcce. Ñiy dee tey, ban njëriñ lan ngeen leen apporter? Seen yaay lu ñu doon jëndee ceeb, loolu la ñuy jëndee ceeb ba ëpp ko. Seen yaay lu ñu doon jëndee mburu, loolu lañ doon jëndee mburu. Seen yaay lu ñu doon jëndee courant, loolu lañ doon jëndee courant. Seen yaay nawet bi bu ñëwee du ñu génn. Seen yaay sécurité amul. Kon xeex bi pour lan la woon? Kaay la ñu taal Auchan, kaay la ñu taal bus, kaay la ñu lakk autoroute, kaay la ñu def nii, kaay la ñu toj, kaay la ñu saaga. Tout ça pour ça. Ñëw di téye ay micro. Heure bii du woon heure téye micro. Fan ngeen waroon téewee micro? Ñu gis ngeen jël benn brique ngeen def ko ci biir Sénégal, ngeen def micro ne lii ñoo ko fi def. Mais bi ngeen toogee ba léegi, ma ne la puso defagu leen ko Sénégal, te ba yomal xiyam du ngeen ko fa def, parce que mënu leen, mënu leen. Gàcce. Déglu lii ba léegi, déglu lii.
Ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016, ay Sénégalais yu bari wax ko, ñu xeex ci. Rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole, suñu gaz, joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi. Bind naa nag bi ma ko jotee, bind naa président de la République, jox ko benn copie ci rapport bi, wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def, mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz, ñëw la yoo ak Sénégalais yi. Waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz, ne leen li ñu leen joxee mbir mi baaxul, faw la ñu toogaat dellu.
Lii mooy gàcce. Yor naa rapport, yor naa rapport. Ana rapport bi? Doo ñëw Pape Alé Niang invité la RTS, nga andi rapport bi, ngeen zoom ko, àdduna gis rapport bi, tubaab yi gis ko, journaliste yi gis ko. Jaay nañu gaz bi, jaay nañu gaz, kuñ ko jaay nangu leen ko. Fii ngeen toogoon ne Alioune Sall 6000 milliards sàcc na ko, jaay na pétrole bi. Alioune Sall keroog ngeen ñëw di ko toppee ay 200 millions, 6000 milliards ba 200 millions. Te 200 millions yi sax defut, da ngeen ko bëggoon coller motif, ñibbi na këram. Te pourtant fi ngeen toog ne Alioune Sall jaay nañu pétrole bi, ba Ahmed Aïdara naan suul gaz du ko tere xeeñ, kenn xamul. Diaboliser ay nit di fen rek. Ngeen di opposé wu di fen, ngeen falu di fen. Pauvre nit yi leen topp, nit yi leen gëm. Après la ñuy comprendre ci barki Rasulullah, di ngeen dóor seen loxo ci ëkk, di ngeen dóor seen loxo ci ëkk. Ban élection moo fi am? Du législative, du municipal, du présidentiel. Di andi ay njaga njaay ak ay bus ak junni nit, defar ay tiset ak yu kenn xamul pour ñëw. Du emploi bu ñu leen fa wax, du wàññi dund bu ñu leen fa wax, du dundin bu neex bu ñu leen fa wax. Ñàkk jom, barki Rasulillah. Non, Afrique. Te pourtant dañ doon toog naan politiciens yi ñoo tardel Sénégal, dañuy jël ay nit xiifal leen, dugal leen ci ay bus. Léegi ñii ñu andi keroog stade, fu ñu leen jël? Jëli ay nit ba Kolda, jëli ay nit ba Ziguinchor, jëli ay nit ba biir Fuuta, jëli ay nit ba Kidira. Pour lan? Pour ñëw déglu discours bu 2 heures de temps, ay waxu boy de puy. Moo tax nag yéen ñii di xëy si TikTok bi di ñaan dama feebar ak dama kii, feebaragu leen nag. Wax dëgg fa Yàlla, seen réew bee ngi dox, hôpitaux yi ngi baax, ku dem hôpital dem faju, dara dalu leen. Baalal leen ñu ko rek. Seen doom yi ñoo dem tàccu ji, seen doom yee dem kontaan, seen nijaay yi ñoo dem fees fa del ne Ousmane Sonko na leen rey. Léegi nag hôpitaux yi xëy leen suba, c'est gratuit. Dama yaakaaroon ni seen feebar yi ngeen nekkee yi, seen coono ba ngeen nekkoon bi, waroon ngeen génn manifester devant tous les Sénégalais, wala leen ne xoox ngeen, sonn ngeen. Mais ndekee dara dalu leen. Déglul fii.
Demal askan wi, chaque jour nit jóg Dem taxaw ci télé bu ko neex ne bor bi ñuy wax amul. Ku ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Dañ ko war a fëgg ci kaso bi. Mi ngi commencé am ci mbir mi, ah. Sàcc alalu réew mi ba pare ñëw naan bor bi amul. Ci justice. Maa ngi ñëw ci justice. Maa ngi ñëw ci justice. Boo xam ne daaw bi ma ko waxee, ñoom ñëpp dañu ne waxu politique la. Cour des comptes ñëw daa di firndeel ni bor bi lu am la. Fonds monétaire international, Banque mondiale, BCEAO bii nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, muy suñu banque, ñëpp dëggal ni bor bi am na. Ay document taxaw firndeel ko. Ay nit mën a taxaw fii Sénégal, parce que nee nañu liberté d'expression la ñu am, ne bor boobu amul. Bu ko waxati dañ ko war a fëgg ci kaso bi, parce que bëgg a lëndëmal.
Bor bi amul, ñu tëj la. Sénégal neex na de. Bor bi amul, ñu woo la tëj la. Si kanam ñu ne ku doxatati ñu tëj la. Fa lañ jëm. Bor bi amul, ku ko waxati ñu tëj la. Lii ban Sénégal la? Et vous parlez avant dictateur, dictateur, dictateur. Waaw, bor bi amul, bor bi am na, c'est tout. Léegi yéen gis ngeen bor bi am na. Waaw, lan moo tax du ngeen taal seen télé yi, ngeen andi Pape Alé Niang, andi ñoom Bara Ndiaye, ngeen ñëw journal won Sénégalais yi bor bi fu mu nëbbatu? Dette cachée, dette cachée, dette cachée. Ce qui est caché, sortez, won leen ñu ko. Nañu wante dëgg. Dette cachée, dette cachée. Da ngeen ñëw ne bor bi am na, ñee ne bor bi amul. Yéen ñi ne bor bi am na kay, génne leen bor bu am. Mënu leen ko génne. Liggéey leen, liggéey leen. Dem bay xuppaate naan bor bi, ku waxati bor bi waruñu la bàyyi. Ban dëkk lañ nekk? Rapport bi, rapport bi. Ay temps lan la Ousmane Sonko waxoon ba muy ñëw naan liñ ma doon nëbb yépp di ko daw, alhamdulilah, ñëw naa toog sama bureau, fekk naa dossier yépp sama kaw table. Boobu ba léegi ça fait 2 ans, ban dossier la fi génn gum ñu lim si turu nit? Barki démb lañ jële ji benn ministre de la jeunesse bu njëkk, sama bopp bi mu ngi dem sama tur, Pape Malick Ndour. Muy voyage keroog aéroport, ñu ne ko doo dem, yóbbu ko commissariat, ñu mujj bàyyi. Keroog ñu xëccaat yóbbu, ñu mujj bàyyi. Ba barki dem njëkki-njëkki ne dig yóbbu na ko procureur parti pata, ñu yóbbu, bàyyi nañ ko, parce que amuñu luñ jàppee nit. Lat Diop, Lat Diop tëj nañ ko un an ci kaso bi. Lat Diop nekkoon ministre des sports. Lat Diop nekkoon ministre des sports, nekkoon directeur bu LONASE. Ñoom ñu yor état, amul si ñoom ku la mën a génneel kayit na Lat Diop lekk na 1 euro bi, amul si ñoom. Ñu ngi sukkandiku si benn nit boo xam ne dafa ñëw boole ne salaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam, mu leen ne Lat Diop bi de maa ngi ko doon jox xaalis, am na kër France. Ñu ne ah bon, Lat Diop kaay, kaay ñu tëj la. Xoolal loolu. Te ngeen yor état, yor Cour des comptes, yor ay IGE, yor police, yor gendarmerie. Ngeen waroon ñëw ne Lat Diop yaa nekkoon ministre des sports, année bi ba année bi xaalis bi fu mu dugg? Yaa nekkoon directeur LONASE, année bi ba année bi xaalis bi fu mu dugg? Waxu leen loolu de. Benn Sénégalais moo ñëw ne damay boole. Léegi un an wu Yàlla, kii ñëw di boole andul preuve, juge yi bàyyi ko mu ñibbi. Tëj nit pendant un an, après nga ne ko demal ñibbi. Après yéenay toog di jël micro naan dañu war a tëj sàcc yi. Ban sàcc? Ban sàcc? Fan yële passé jàpp ñoon ay nit tamit, tëj leen plus de 6 mois. Juge bi jékki-jékki ne lii du am, du am, du am, du am audience, bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Subhanallah, ñii liggéeyuñu te duñu mës a liggéey. Gàcce.
Fii la Sénégal toll.
Liggéey soo ba ngoon jot, guddi ji yàq ko. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci Cour suprême, du ñëpp nag, ne li ñuy def ci parquet financier, luñ fa liggéey suba ba ngoon jot, bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice, parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko. Du nguur gi de, seen problème yépp mooy Ousmane Sonko. Moo tax nag raxas dafa jot, raxas dafa jot, raxas dafa jot. Faaw ñu raxas, teg fi des gens compétents, des gens sérieux, des gens engagés, parce que magistrat bu jub, magistrat bu jub, président de la République bu ko santee lu dul yoon, danaan ko defuma ko, waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def, teg ko ci yoon. Ñun loolu lañu soxla ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là? Raxas dafa jot, faw ñu raxas suñu bëggee changer réew mi.
Ay magistrat yu nekk Cour suprême nga xam ne dañoo jàng CI ba am thèse ba am bac, ba boo leen yoon 4 heures du matin loola laaj ñu tontu leen. Kii nga xam ne njàngam soriwut mooy ñëw di comme d'hab ba mu nekk opposition saaga leen, ñëwaat nekk pouvoir xasati leen, saaga leen. Moo tax magistrat yi nekk Sénégal, libéré leen politiciens yi nekk ci biir kaso yi ak journalistes yi ak chroniqueurs yi, bàyyi leen ñëpp ñu ñibbi. Seen nguur gi bu eggee dina ma jaaxal. Billahi wallahi wa taala, seen nguur gi bu eggee dem 2029 dina ma jaaxal trop, parce que Cour suprême dafa ne Ousmane Sonko du bokk élection 2029, mu ñëw guuxal leen. Waaye Cour suprême moom mag Ousmane Sonko, magistrat yi ñoo ëpp doole Ousmane Sonko, ñoo ko gën a jàng, gën ko xam lan mooy république. Xam nga ni il faut être Sénégal pour Ousmane Sonko nekk fa premier ministre ak lu mu def yépp ci dëkk bi. Barke alxuraan, Sénégal bu doon dëkk yi développé la, ku mel ni Ousmane Sonko yëngal gësam dëkk boobu, doo mës a dem ci kaw ci institution bi, jamais, parce que da nga jàpp institution bi xotti, sànni, saaga. Man moo tax man ba yóbbul xeyam doom sama respect. Ku ma si mere nag sa problème la, parce que laa bu may wax ay nit dana Kali bu wax si politique, man je suis libre. Munoo ñëw nga ne Ousmane Sonko nga faral, nga ne Kaliphone tamit amul droit far feneen, déedéet. Kon yow day mel ni yaa ma gën ndey wala yaa ma gën baay. Déglu lii.
Ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar ñi ci gën a fës, gën cee sonn, am nañu problème ak jub, jubal, jubbanti. Kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé na ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi, looloo tax ñu randal ko beneen ministère. Ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar ñi ci gën a fës, gën cee sonn, am nañu problème ak jub, jubal, jubbanti. Kenn ki rapport IGE.
Dégg ngeen fii Mimi Touré lay gaaruwaale, mu ne rapport IGE bi dafa épinglé Mimi Touré 2 milliards. Xanaa moom xamuloon loolu ba ñuy jël Mimi Touré du ko digal ci gouvernement bi, parce que jamono ji mook Mimi Touré neexoowul. Pourtant fii Mimi Touré ànd ak président Macky Sall pendant 12 ans, ñu ñëw ñu ubbil Mimi Touré buntu bi muy xas président Macky Sall di ko wax lu ne. Ñoom ñu recruter ko, jël ko. Ñu dem ba ci biir Ousmane Sonko ak Mimi Touré neexootul, mu toog ci plateau di ko gaaruwaale, dinaan koo xam ne rapport bi daf ko épinglé, dañ ko war a tëj ci kaso bi. Beneen bi docteur Abdourahmane Diouf la bu ma juumul, nee na benn ministre la boo xamante ne da doon def ay njuuj njaaj, moo tax ñu changé ko. Waa ministre bu ñu jàpp njuuj njaaj, lu tax dàq nu ko, ñu koy changé di koy beneen poste ministère?
Pour te dire ñi, laisse tomber, laisse tomber. Déglu leen fii.
Dem taxaw ci télé, ku ci am fit dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko, man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards. Ku ci am fit na ko dem def. Duñ ko mus a def. Ay nit dañuy yebal ci réseaux sociaux yi ay compte, ay faux compte, wala ay nit yu nekk bitim réew ñuy wax lu dul dëgg, waaye kenn si ñoom ñemewul taxaw fii. Je leur lance un défi ici. Fonds politique nag wala fonds secret ak ni ñu ko mën a tuddee, ñun ñoo jëloon engagement bi. Gor nag.
Mu ngi menacé nit ñi. Ah, yow ñu def la premier ministre, nga war a wax lu war a développer Sénégal, nga war a wax ci xëyub ndaw ñi, war a wax ci coono jigéen ñi, war a wax ci nit ñi feebar amee dialyse, doomu sénégalais yi nekk ci biir Sénégal sonn, insécurité bi ci biir dëkk bi, ngay ñëw naan ko am fit ñëwal ne Sonko am na caisse noire ak am na fonds politique. Mais nit ñi am nañu fit, mais buñ ko waxee pour nga tëj leen. Léegi benn Ousmane Sonko bu ne taxawee ne am nga fonds politique, loo koy def? Doo ko dóor, doo ko saaga. Da ngay yónni sa ministre de la justice, sa ministre de la justice woo procureur, procureur yabal cybersécurité wala brigade de recherche, ñu ñëw jàpp ko. Kon amoo fulla, amoo fulla, parce que bu di toog di bàkku ne ku am fit, xam nga lan moo tax ngay menace ne ku am fit? Mooy nit bu ko def nga soppi ko golo, wala nit ku ko def nga dóor ko kurpañ. Mais nit ku ko def nga actionné police, gendarmerie, ñu dem tëj ko kaso. Loolu, est-ce que loolu en tant que un premier ministre ak fi Sénégal toll si jafe-jafe, Guinée raw ñu, Guinée, Gambie raw ñu, Mauritanie raw ñu, ñu war a suqali sunu Sénégal. Mais fonds politique, ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko am nga ko, am nga caisse noire. Président de la République am na caisse noire, premier ministre am na caisse noire, président assemblée nationale am na caisse noire. Te pourtant yaa fi toogoon ne bés bu ngeen falu ji, caisse noire yooyu yëpp da ngeen koy sànni ca xaj, dootul amati, parce que loolu riba la. Tey si ngay dund kii ku mu yem, lii gàcce la. Yéen ñi ko topp, man xaw ma lu tax ngeen topp kii wérul. Déglul bii moo gën a dee moom, déglul bii, déglu leen bii.
PMI beeg ruqi mi tabac beeg yooyu, naka lañ fay jëlee as tuut alcoolisé bi, sàngara bi, nañu dagg la ñu war a dagg.
Sàngara bi, en tant que doomu jullit, nga taxaw ci pénc mi ne sàngara bi nañ ci dindi xaalis pour ñu def ko ci askan wi, te ñu ne sàngara dafa xaraam. Yow ngay jël xaalisu sàngara pour ne si nga bëgg développer Sénégal. On est mal barré, c'est foutu. Li gàcce la. Muqi mi PMI bi, yéen nee na yéen ñii di jouer PMI, yéen ñii di jouer xbet, te pourtant fii la toogoon campagne mu ne bés bu nu faloo naar bi dafay jóge. Est-ce que ba ngeen bàyyi naar bi? Léegi tey mu ngi laaj waa naar bi, ñoom King Saliou, maanaam ñu jaar kees. Dafa teg bët ñoom King Saliou. Lii mbaa jàmm? Sénégal boobu lañ toll seen diggante ak seen borom. PMI boobu ñun juddoogul. Est-ce que Senghor mës na fi taxaw ne yéen ñii di GPMI bu ngeen gañee joxe leen dara? Mësut am. Abdou Diouf, est-ce que mës na fi taxaw ne yéen ñii di parieurs yi bu ngeen gañee joxe leen dara? Mësut am. Ablaye Wade nekk na fi ba jóge bi, est-ce que mës na taxaw ne leen yéen ñii bu ngeen gañee PMI joxe leen dara? Mësut am. Président Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, est-ce que mës na leen wax yéen ñii di gañee PMI joxe leen dara? Mësut am. Lan moo tax ñii ñëw ne yéen ñii di gañee PMI joxe leen? Dañ leen teg bët. Nguur gu teg bët askanam, nguur googu fu mu jëm? Nguur goo xam ne dafa jàpp ne askan bi ñoo gën a développé état bi, fan lañ jëm? Te ñun ñu ngi doon xaar si nguur ñëw def si ñun développement, jàppale ñu, financé ñu. Ndeysaan, kenn du président Macky Sall. Ubbi DER, ubbi ñoom FONGIP, def si ay milliards di financer ay góor, ay jigéen, mag ak ndaw, ba si diaspora bi dañ leen doon financer ne ñëw leen ñu jox leen ay kër ngeen di koy fay pendant 20 ans. Xanaa kookoo mën a liggéey. Yéen ngeen toog, ngeen fekk fa tëli, fekk fa hôpital, fekk fa école, fekk fay université, fekk fay police bu baax, gendarmerie bu baax, douane bu baax, matériel tout gogo, autoroute yu tàlleek, train yu baax, BRT yu baax. Yéen laajuñu leen dara. Doxal leen, ngeen mënu leen doxal te du ngeen bàyyi. Olof Njaay dafa ne ku mën te defoo Lu yàqu yow. Waaye ku mënut nga def, lu yàqu yow. Président Macky Sall ba mu ci tolloo dafa mën mu def, waaye ñii mënuñu. Kon bu yàqoo ñoom, après ngeen di comprendre. Ñu toog nag di leen di manipuler. Xanaa boo nekkee opposition di fen, di manipuler, ñii jaay nañu réew mi, jaay nañ ko tubaab yi, gàncax bi, or bi, sunu zircon bi, sunu pétrole bi, sunu gaz bi, dëkk bi yépp dégg la ne comme ñii ay dëmm lañu, ay jinne lañu, ay sàcc lañu, xaaral ñu jëlee leen fi yéen ñu andi leen. Xanaa bu ngeen ñëwee nag war ngeen woon sénégalais ne or bee ngi nii, war ngeen woon sénégalais ne zircon bee ngi nii, war ngeen woon sénégalais ne dawlin bu baax bee ngi nii. Mais dara, këriñ sax pour mu am léegi Sénégal problème la, këriñ. Subhanallah. Yéen a jël réew jox ko ay nit yoo xamante ni mënuñu woon sax diriger quartier, waxuma la ville de quartier, ngeen dénk leen réew. Lii gàcce la. Réew mi léegi pour mu développer ñu ngi ko yaakaar si mëq mi, si tuxum cigarette bi, ci njaayub yàmbaa bi, si carte katu xaalis yi, si sàngara bi. Caga ji xanaa da leen a fàtte. Caga ji ñu ngi am xaalis bu bari. Comme nguur moo jël carte jox ay caga, ne leen carte professionnelle, carte caga. Xanaa caga ji tamit war nañu fay, parce que parieur bi carte d'identité la yor, tuxkatu cigarette bi yor carte d'identité, ah, naankatu sàngara bi yor carte d'identité, caga bi carte d'identité la yor. Mbala dafa fàtte bu ne caga ji dafay dafa rusu, daa bañoon ne caga ji sax da ngay fay. Dinañ ko dolli si seen carnet santé yi ngeen doon fay. Xam nga bu doon carnet santé 1000 francs ngeen koy amee, caga ji bay boo ngeen waaj di ngeen dem ñu ne leen carnet de santé 10 000. Loolu moom bu leen sonal seen bopp. Di ngeen dogg fii benn caga woo ma ne Kali waxoon nga ko sa live, ñun carnet de santé yi 1000 francs lañ ko doon amee, léegi def nañ ko 10 000. Léegi Wave sax, Wave boo ko yónnee ñu ne la nga war a fay taxe pour état. Nga dugg Auchan nga war a jënd ñu ne da nga war a fay. Senelec da nga war a fay, oyofal xaw ma diisal, Sen'Eau da nga war a fay. Lii mbaa jàmm? Lii mbaa jàmm? Non, parce que problème bi mooy gis nga nit boo ko bëggee, loo ko bëgg bëgg bëgg, mu ñëw andi la lii, neel sëñ bi man amatuma yaakaar ci yow. Parce que koo xam ne moo doon toog mu ne bu ñu jëlee réew mi 2024 seen bamba day maase. Presque ñu ngi ci 2026, un mois moo des ñu dugg ci 2026, 2 at. Tey ngeen gën a sonn. Xoolal courant bi, facture bu njëkk bu dee fayoon ngeen 50 000, tey yaa ngi fay 80 000, 100 000 oyofal bi. Léegi kay dëkk bi balaa ñuy ñëw naan borom cigarette bi da ngay fay, borom sàngara bi da ngay fay, borom xbet bi, waaw, nañu jaay avion présidentiel bi, oto yi nekk palais di topp président de la république bi, 1000 oto weew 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 weew, nañu jaay yooyu. Primature nañ fa bàyyi rek ñaari oto. Duñ ko def. Ñoom daal nanu xappi, nanu dund ajana fu leen neex, nanu dem ci àdduna bi ñuy fayeeku xaalis bu dul jeex ci ndoddu sénégalais bi. Ñoom nanu xappi, mais néew di doole bi moom na galère, gole di béy baabun di dunde. Moo tax Yàlla sunu borom dogal lii mu dogal, parce que tey jii ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu falu loon année bi passé, di ngeen gis heure bi ay nit toog naan amoon nañ fi benn waay boo xam ne Thomas Sankara la, Ousmane Sonko mu sell mi, sénégalais yi xañoon ko jox réew mi. Bu ngeen ko joxoon réew mi ci un an, immigré yëpp ñibbisi, parce que Sénégal am na gàncax, am na zircon, am na pétrole, am na gaz, am nañu ressource, am nañu lépp, mais amuñu ko ko mën a diriger. Léegi jox nañ leen ko. Saa waay, briquet, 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 briquet yi ngeen di kosee ak cigarette, briquet mënu ko wàññi briquet. Bi ngeen toogee ba léegi nen yokk, café yokk, meew yokk, ndox yokk, courant yokk, ceeb yokk, luwaas yokk, transport yokk, coono askan wi continuer di yokk, te ngeen ni kenn du ko wax. Caisse noire Bassirou Diomaye Faye ndax toogagum na rek ne man sama caisse noire soxlatuma ko. Ci Yàlla suñu bopp. Moo tax léegi nga gis nit ñi message yi: allo Kaliphone, sama bët bi dañ ko war a opérer, Kaliphone, sama doom bi dafa feebar. Manqué ngeen Marème Faye Sall mu baax mi, mu sell mi, dem ubbi fondation Servir le Sénégal.
Deful fondation Servir Guinée ou fondation Servir Mauritanie, fondation Servir la Sénégal. Dañuy ubbi benn kees boo xamante ni sénégalais yi nga xamante ni danoo nekk ci jafe-jafe, seen loxo jotut seen ginnaaw, nañu ñëw rek bind lettre, ñu dimbali leen. Malade yu bari, Marème Faye Sall jëlee na leen Sénégal, andi leen Tunisie, ñii Maroc. Jékki-jékki daan dugg ci banlieue bi, ay nit yoo xam ne amuñu matelas bu ñu tëdd, mu jënd leen matelas. Ñii amuñu woon fu ñu defee seeni toilette, mu tabax leen ay toilette. Mu doon dem au fond du Fouta ba ci biir Casamance, ay panneaux solaires. Xam nga kooku amoon na njëriñ. Mais yii ngeen gis ni première dame yeeg jabar Sonko yi, fan la ñu dem? Fan lañ toj? Ban social lañ def Sénégal? Ay njiit yu dul def social, duñu maye, duñ saraxe. Te ñoom ñu ngi gundaa daat, ñoom ñu ngi xappi, ñoom ñu ngi dund di jur doom rek di teg. Projet bi loolu la woon. Yéen ñi leen fal nag, yéenay dund jamono ji gàlleer déeta. Waaye barki démb mu woote, ngeen dem fes fa del. Continuer la bu kenn ñooti fii naan ay kañotal maag kañot, dara dalu leen. Dëkk bee ngi gundaandaat, dëkk bee ngi nice, good, fine. Hôpitaux yi, bu ngeen feebaree, yéen a ngi faju, sonnu leen. Bu ngeen sonnoon, seen doom yi bu ñu takkee dàll naan maa ngi dem soo biisu Ousmane Sonko ba, nga ne ko doom mun nga ne ko toogal. Sonko ba mu toogee ba léegi ceeb dafa wàjjagum 100 francs. Maa ngi nii feebar bay bëgg sonn, yaakaaruma ko su dul live kat yi ñu dimbali ñu, ñu kañatal ñii luñ fi def. Toogal, sa doom toog. Mais naan demal am paasal, demal, demal wuy ji Sonko mu sell mi. Waaw, après yéen a ngi ñëwaat nag di naan dama feebar, dama sonn, dama lii. Na leen Sonko faj. Ñoom ñoo yor ay milliards, ñun yoruñ 100 francs. Ñun parfois la ñuy toog rek di ñaan moodu yi bi sabli laa bi sabli laa, ñii di jël seen 2 euros, ñii seen 10 euros, ñii seen 20 euros. Ñee ay milliards lañ leen jox, milliards. Yéen a ko moom, dem leen jëli seen milliards yi foofu. Waaw, xam nga ne lii gàcce la, lii gàcce la.